Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa waxal fii, ñu leen di ziyaare, di leen baal xaq, di leen baalu xaq. Xam naa di wax ne rek ñun Sénégal moom, ku nekk gis na li fiy dox ak li fiy daw. Waaw, man moom jàngalekatu daara la, sëñ daara la, mais rumeur yi daw booba léegi, ku ko gis xam ni dara du ci dëgg. Waaw, sëñ daara yëpp laay waxal nag, buñ ne rek en tête peuple bi nag, maa leen di gàgganti fenn. Buñ nangu ñu ñuy diviser, di ñu partager, naan ku nekk ci lii nga war a wax, ci lii waroo wax ci lii. Loolu moo ñu daloon ñun sëñ daara yi, biñ fi sonalee daara yi, ñëpp ni pat. Affaire Ousmane Sonko ñëw, ñëpp jóg. Yu mel nii moo tax sëñ daara yi seen xol yi di tàng. Mais man loolu moom jàpp ma ko sax man, mais donte nekk na lu ma metti, mais jàpp ma loolu du tax du ma wax ci lii, parce que lii bi mu dalee daw lu mat ay semaine boobu ba léegi, ku nekk xam na ni du dëgg, du dëgg, du yoon, ak jaay doole la. Buñ dof dofloo nag ni ko daam boo joxe bañ diffusé nu, ku nekk daañ la fekk ci sa secteur bi nga nekk, jaay la doole. Sëñ daara yépp laay waxal, nañ génn. Sëñ daara yi nañ génn, sëñ daara yi nañ génn, ñoom ñëpp wax ci lii contre Macky Sall, parce que moom ak ministère am boobu mu teg jufa ñoxo baay ak jigéen gi mu ciy àndal, xeex daara lañ fi nekkee noonu. Ci affaire Sonko, Sonko jaay doole lañ koy def, jaay doole lañ koy def. Ku nekk xam na ni jaay doole lañ koy def. Waaw, ku nekk xam na ni jaay doole lañ koy def. Loolu nag ñi ngi ci interpellé chef religieux yëpp, këru diine yi, ñu ngi leen di wax seen noppi gi. Imaam yi, gis naa leen fan yi ñu génn di wax ci vaccin yi. Ci lii leen war a jëkk a wax, wax ci jiite réew mi, wax ko dëgg, wax ko dëgg, parce que kii farak Yàlla warul ragal buur. Dëgg nga koy wax, lu la cay mën a fekk tamit nga xam ni qulil xaq walaw kaana murran, qulil xaq walaw ala nafsik. Waaw, lii ñëpp war a génn metti li ko, ñëpp war a génn dox, ñëpp war a génn ba Macky Sall arrière, parce que moo wax ni am na dossier yoo xamante ni moom moo siy teg concaam. Na ko na def ci xelam ni bii ci la bokk, ndax gravité gi ku nekk mënu koo imaginer fan lay toll. Waaw, man nag moom jàngalekatu daara la, ci côté daara yi laay waxe. Sëñ daara yi buñ toog rek ni buñ dalee daara yi nangam nangam, nañ génn. Nit ñi tamit nañ bàyyi. Waaw, bu injustice amee ci leneen ñu noppi ca, ñu jàpp benn Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ñu génn, doonte xam nañu Ousmane Sonko dañ koy jaay doole. Waaw, salaamaaleykum.
Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.